Ñii dee ci kaw tali bi lée duñ ci wax. Tribune yéene kaay ne gis nga atum ren mi la rek, waaw, 257 ci ay doomu aadama deewagum nañ ci kaw tali bi lée. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la bu ñu sukkandikoo ci capitaine Diène Ngom bu sapeur pompier, waaw, waaye Cheikh Omar Gaye day directeur transport routier nee na accident yëpp day dawalin gala day kaw tali ba le, ndax excès de vitesse wala ngay doublé foo xam ni kon wóorul te baaxul, dangereux, wala pono bu kalaate daal di kon toj. Yéeni kaay dee média gi ne at mi rek laa la wax de, at mi rek 257 morts. Réew mi quotidien ne xanaa xamoon leen ne tali bi la dee li mu ray, waaw, corona gi rayu ko mar di tali. Mais xoolal ma ko ne yi nga xam ne ñoo mujj dee kon ci kaw tali bi lé te doon liggéey leeral.net. Termine yéene kaay ne Mamadou Yoro Diallo day ak Abdou Mamadou Sy ak Ousmane Ndiaye, waaw, jébbal nañ leen seen borom démb day, waaye réew mi yëpp delloowaat nañ leen njukkal ca jamono joo xam ne nag maanaam nit ñaa ngay dee ca kaw tali bi lé. Kaso itam nit ñi sonn nañu de. Laaste kaso yooyee kay la fa waroon nekk fa nekkul, surpeuplement la at yéen ndeegum boo xam ne ateeguñ la yu yàgg lool, longue détention préventive, waaw, jaanama di safara soo xam ne kon moom la prisonnier yi di dund day doy na waar lool. Askanu prisonnier googe lu ci tolloo 10,001 yu toftal 547, 11 547 prisonniers laa la wax, 177 ñu ngi leen téye téye goo xam ne day ateeguñ leen ba léegi ni lée mbir mi yàgg lool nag da cax tey kaso yi. Moo tax it booy jinne di daw. L'Observateur ne booy jinne day, waaw, gardien yi nga xam ne ñoom ñoo doon gardien na kaso camp pénal googe, police ba dégloo na leen de, sûreté urbaine maa la ko wax. Waaye bañ leen dégloo ñoom gardien yi, nee nañu dégguñu dara te gisuñu dara bi booy jinne di rëcc laa la wax. Booy jinne garaaw. Direct News ne booy jinne day, waaw, am na koo gën a garaaw maar day taali. Yaa di koon Njaay la doon wuyoo ba ñu amee indépendance la rikal dem ca wàllu mbay maag yooyu. Waaye gis nga yaa di koon Njaay moomee, waaw, 32 yoon la ñu ko teg loxo, 32 yoon la daal di kon rëcc laa la wax. Eh way Samba maa la ko. Te gis nga jàppam bu mujj bi day procureur d'Express dane ko boo rëccatee day ma bàyyi la tout tranquille, parce que xam naa ne dootoo rëcc, mais boo rëccatee non dama lay bàyyi nga dem. Yaa di koon Njaay, waaw, wax procureur d'Express moomee ne ko julli ci soir gee ma fi bàyyi, bu ñu jullee ba pare dootoo leen ma gis. Gis nga gardien wu kaso ba day ba ñu demee jullee àjjuma ba dellu si waat, waaw, fekk nañ yaa di koon ne mes. La ilaha illallah. Libération yi ne kaay ne tappale ci wàllum tur ci Facebook bi lée, wàllum chantage bagage su jàmbur, maanaam numéro yooyee ñuy jël, waaw, police ba day teg nañu loxo lu tolloo 17 ci ay doomu Nigéria. Seen appartement daal lañ wutoon ca Géejawaay gala. Jigéen bu am jëkkër wala góor gu am jabar, gars yi pëtëxal la daaneel la maa la ko doy na waar la doy waar kay atu politique bi la. Ubbil Tribune yéene kay nañu Karim Wade, Khalifa Sall contre Macky Sall dal ca kaw Macky, waaw, seen xeex bu mujj baa ngi ni lée ngir rawale seen bakkan ci wàllum politique laa la wax. Waaw, parce que kat lii fi ne ñu jégal leen amnistie wala dindi article L31 ci code électoral bi lée, lu ko mooy rek maar day taali. Ñoom kay dañuy xeex ngir mën a bokk ci ëttu politique bi la, xeex ngir doonaat électeur, ngir mën a doon kon ab candidat rek. Te nag heure xeexu Khalifa Sall mi lée ak Karim Wade daa jot, luy jot jot na ginnaaw dee de. Vox Populi ne bàyyi Karim Wade day di maître Abdoulaye Wade, waaw, ma ngay daas ay ngànnaayam de, lu tolloo 30 ci ay doomu aadama la jël ngir ñu lalal ko plan stratégique ngir mu gagné kon élection locale yi lée. Tribune yéene kaay ne élection locale janvier 2022 yooyee, waaw, maître Abdoulaye Wade day ma ngay préparé nag xeex bu rëy ba, grand combat électoral. Sur Quotidien ne waa PDS kay taxawal nañ task force ba de, lu tolloo 30 ci ay libéraux la ñu yónni kon ca xeex ba. Laaste 30 yooyee day Bara Gaye bokk ca. Abdoulaye Wade de sapeeti na Bara Gaye. 24 heures yéene kaay ne maître Abdoulaye Wade ak waa PDS day taxaw nañu ngir xeex de. Dama ne la Abdoulaye Wade Daouda Niang la jël Tëngéej, Mamadou Lamine Thiam, Doudou Wade, Abdoulaye Racine Kane, docteur Cheikh Dieng, Saliou Dieng ak ñeneen ak ñeneen sax. Laas ne déggoo leen ma de, dama ne dafa zappe Bara Gaye laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Kër Massar day nekk na 46eelu département. Macky Sall kay plan wu Omar Gueye ba Macky dëggal na ko, daal dinay signé décret ba 28 fan ci weeru mai gi nga xam ni kon moom la ñu génn. Waaw, léegi kay Kër Massar ñetti commune d'arrondissement la am, muy Malika, Yëmbal, Yëmbal Sud ak Nooroñ ca biir Yëmbal, Jaxaay, Jaxaay Parcelles Assainies ak Kër Massar Sud da nga ca biir Jaxaay, ñetti commune yaa ngoo. Waaw, Sangalkam day nga xam ni Omar Gueye ko jiite moo lekk-lekk ga de. Ah waaw, xanaa loolooy séddoo bukki. Critique yéene kaay ne dama ne la séddoo bukki bu Omar Gueye ba Macky Sall dëggal na ko, bii bukki, bii njuur, bii Samba, bii doomu bukki, bii Omar gii Gueye, bii doomu Omar Gueye. Waaye Rufisque day laal nañ ko tamit de. Ah waaw, Guédiawaye daal dinañ koy xar ñaari commune d'arrondissement. Léegi Sam Notaire am ak Wakhinane Nimzatt ca Yàlla. Le Soleil yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne gis nga Kër Massar banqaas fa la lébuy daan daje buñ bëggaan ñëw Ndakaaru ñaa jël joo ba mbas ma nag amee, waa kër buur di administration ba dikk fa ñuy recensé xool ña dëkk ca banqaas googe lañ leen joxoon Kër Massar Jéey. Massar Jéey ay métier la doon taxale.
Di jaay lu ne mu def ko. Moo tax ba administration ba ñëwee foofee, ñu ne leen dem leen Kër Massar jéey. Looloo indi Kër Massar. Enquête yéene kaay ne élection locale 2022 day cay Macky Sall ak école am bi le président wa APR day génnee yat wi, génnee carotte wax ca Kaffrine. Waaw, la dogal ba wàcc ne amul benn militant boo xam ni day defar beneen liste. Pourtant 2014 day Macky Sall da doon wax ci élection locale yi naan leen mbirum gox goxaan la, sama yoon nekku ca. Waaye bu leen fàtte yatuk Aminata Touré, Ibrahima Abou Nguet, Moustapha Diop ak ñeneen ak ñeneen sax. La jurisprudence évidence yéene kaay ne visite président Macky Sall ba day ca Saloum gale ku jégga agression ya, xeex ya, waaw, ngaay rax ma ñu ko yuuxoo. Mariama Sarr, gaa yi xooluñu ko sax. Ay militant Awa Gueye ñu duma leen. Xippil xool li fi Macky def ak président day rafetlu nañu taxawaayu Macky Sall. Yéen la rek xeex la de, xeex ba kay ma nga ca diggante El Hadj Ndiaye 2S ak Youssou Ndour Futurs Médias. Ah, ubbil Alerte yéene kaay, El Hadj Ndiaye PDG 2S ne TFM daal mënta sàcc samay fréquence ba nuppi te dara du ko ca fekk, loolu mënul ne. Sud Quotidien waaye lan moo tax njëgal garab yi, médicament yi, njëg li di seer te ministère de la Santé waxu ca dara? Looloo jaaxal ñëpp. Le Soleil yéene kaay day, waaw, indi na ay gindi ci lan moo waral ndawal li njëg la yokk. Njëgu yàpp léegi daa seer de, yàpp lu dul yàpp sax dana seer laa la wax, parce que pétrole bi ba léegi Sénégalais yi xamuñu ci dara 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 ba dara booloo jeex laa la wax. Moo tax suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.